Bile plateau, ñu daal di waxtaanee actualité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës, wala yi nga xam ne énuméré nañ ko sànq, ak yeneen yi nga xam ne mën naa ne ak au cours de l'émission dina ci daal di waxtaanee. Waaye nag dañuy daal di dooree ak communiqué bi nga xam ne les avocats de l'État daal di nañ, les avocats d'Ousmane Sonko autant pour moi, daal di nañ koy bind di alerter l'opinion nationale ak internationale ci biir mi nga xam ne dikki tey lañ ko daal di nemmeeku. Comme ni ñu ko gisee dikki tey 19 octobre 2023, huissier de justice Maître Wende Dieng moom nag demoon na ginnaaw ba notification wala ordonnance bi nga xam ne notification de l'ordonnance bi nga xam ne génn na, ki nga xam ne moom mooy juge Sabassy Faye daal di koy génne. Ñoom nag moo waraloon ñu daal di dem foofu noonu ca DGE ngir daal di jëli nga xam ne mooy fiche de parrainage, ginnaaw ba ñu daal di dugalaati Ousmane Sonko ci boobile liste, waaye tamit annulé boobile radiation bi nga xam ne defoon nañ ko ngir ñu daal di koy mën a dugalaat ci liste électorale yi nga xam ni moom la ñu daal di, maanaam pour mu dem ci élection yi nga xam ne moom la ñu daal di dënmal, comme ni ko juge Sabassy Faye daal di ordonné. Waaye tamit nag ñi nga xam ne ñooy les huissiers ak Ayib Daffé nekk mandataire Ousmane Sonko, ñoom nag demoon nañu foofu noonu ca DGE ngir daal di récupérer fiche parrainage ki nga xam mooy Ousmane Sonko. Waaye nag dañ leen a empêché, dañ leen a tere ngir ñu daal di dugg ca yooyu les locaux. Le directeur général des élections daal di jël li nga xam ne moom mooy ab prétexte, daal di koy tekk ne ñoom duñu recevoir kenn tey ci alxamis bile. Waaye nag amul benn motif boo xam ne rek daal dina koy joxe, maanaam motif bu valable, te ci ñoo xam ne mën naa ne heure boobu noonu heure liggéey la waroon doon, te tamit décision boo xam ne justice moo ko daal di jël, dañ ko waroon a respecté. Mais nag ñoom gisuñu loolu li, comme ni ko article L 47 alinéa 4 du code électoral ni mu ko prévoir que ne décision boo xam ne justice boo ko daal di jël, dañ ko war a appliquer à la lettre, dañ ko war a appliquer à la lettre, te lépp loo xam ne def na ko rek, teg na ko rek, dañ ko war a traité. Loolu nag ñi nga xam ne ñoom ñooy les avocats d'Ousmane Sonko ñoo ko daal di xamle. Itamit ñoom ñi ngi xamle que ni maanaam l'État du Sénégal aussi war na, maanaam méthode yi nga xam ne wala décision yi nga xam ne dañ koy jël war na dëppoo ak li nga xam ne justice daal dina koy jël, parce que magistrat wala justice bi wala juge bi li mu jël, li mu nga xam ne daal décision bi nga xam ne jël na ko moom, l'État du Sénégal daf cee war a sukkandiku rek, waaye warul def leneen loo xam ne rek mën naa ne dafay jalgati ab yoon, parce que lépp loo xam ne rek justice daal dina koy, maanaam décision justice boo xam ne magistrat yi daal dinañ koy jël rek, dañ ko war a respecter à la lettre. Waaye nag nee na tey li nga xam ne DGE daal dina koy def rek dafay daal di jox dëgg wala dafay ndiroo ak la nga xam ne l'agent judiciaire de l'État doon nañ ko wax ginnaaw ba verdict bi daal di génnee ni ki 12 octobre 2023, parce que ñu ngi doon xamle ci ab communiqué boo xam ne génnee nañ ko que ne Ousmane Sonko kenn du ko dugalaat ci liste électorale yi. Te tey li nga xam ne DGE daal dina koy def rek, nee nañ dafa daal di joxaat dëgg wala dafa daal di ndiroo ak la nga xam ne ñoom l'agent judiciaire de l'État daal dinañ koy wax. Ba tax na sax ñi ngi xamle que ni même pourvoi en cassation bi nga xam ne sax ñoom dugaloon nañ ko, loolu tamit mënu suspendre la nga xam ne rek décision bi nga xam ne juge Sabassy Faye jëloon na ko ngir dugal Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom mooy liste électorale yi. Ba tax na ba léegi rek ci boobile mbir bi nga xam ni ñoom les avocats d'Ousmane Sonko ñoo ngi koy wax, mooy que situation bi dafa daal di grave lool lool lool. Suñu demee bay wax ne état de droit lañ, mais teewul du ñu daal di respecter décision yi nga xam ne justice mu ngi koy daal di jël. Ba tax na la défense de monsieur Ousmane Sonko alerte en conséquence. Ñoom nag ñu ngi alerter l'opinion nationale et internationale ci li nga xam ni moom mooy xew jamono ji ci réewum Sénégal, fi nga xam ne magistrat yi dañuy jël décision, l'État refuse d'exécuter. Maanaam fi nga xam ne magistrat yi day jël ab décision jëm ci benn mbir, mais nag malheureusement l'État dafay daal di bañ ne du conformer wu wala du exécuter yooyu la décision yi nga xam ne daal dinañ ko def, te loolu ab violation de la loi et pour des ambitions purement électoralistes. Te loolu dara waralu ko lu dul ay mbir yoo xam ne mbirum politique dong moo tax respecté guñ li nga xam ne décision yi nga xam ne magistrat yi ñu ngi koy daal di jël. Ba tax na ba léegi rek la défense de monsieur Ousmane Sonko, ñoom ñi ngay appeler ki nga xam ne mooy le président Macky Sall, moom mi nga xam ne moom mooy garantie fonction normale des institutions et du respect de l'état de droit. Ndax ku ne xam ne président Macky Sall à chaque fois dana wax que ni Sénégal réewum yoon la, réewum droit la.
Waaye aussi na assurer li nga xam ne mooy l'exécution des décisions rendues. Décision bépp, décision boo xam ne juge bi jël na ko rek wala magistrat bi jël na ko de manière générale, dañ ko war a respecter. Te loolu tamit bokkoon na ci discours bi nga xam ne président Macky Sall teniroon na ko ni ki 4 juillet 2023, que ne bépp décision boo xam ne juge bi jël, juge magistrat yi jël nañ ko rek, dañ koy appliquer à la lettre. Loolu nag bokkoon na ci ay propos, moo tax les avocats d'Ousmane Sonko di ko fàttaliwaat, maanaam propos yi nga xam ne moom daan na ko yëkkati jëm ci loolu le. Ba tax na le collectif de défense ñi ngi woowaat ba léegi l'État du Sénégal ngir mu protéger, à protéger les institutions, ngir mu protéger li nga xam ne moom mooy les institutions au respect de la magistrature et des décisions de justice rendues par les cours et tribunaux. Ba léegi rek ñoom ña nga bëgg wala ña ngay sàkku à ce que rek ñi nga l'État du Sénégal respecté institution yi nga xam ne, respecté aussi décision yi nga xam ne magistrat yi ñu ngi koy jël. Ba tax na ba léegi rek ñoom collectif bi ba léegi ñoom ñi ngi xamle que ne dinañ def lépp loo xam ne rek mën nañ ko, lépp loo xam ne mën nañ ko, mën nañu ko, dinañ ko def ba daal di maanaam li nga xam ne moom mooy wàllum loi daal di primer nekk ca kaw, te ñu bàyyi aussi tamit di instrumentaliser ñi nga xam ni moom mooy justice. Waaye tamit bu justice jëlee li nga xam ne mooy décision, nañ koy respecté comme ni ñu ko daal di xaatime. Si la dégg nga bu baax a baax communiqué bi nga xam ne collectif des avocats d'Ousmane Sonko daal dinañ koy bind, et aussi mu nekk lu am solo parce que ci jamono juñ toll nii, su ñu demee ba président Macky Sall, ñoom ñu koy fàttali ci biir seen biir communiqué bi que ne daan na wax que ne bépp décision boo xam ne bépp, parce que deful distinction que ne décision bi nga xam ne dafa arrangement Sonko wala arrangé, dana bépp décision bi nga xam ne magistrat yi jël nañ ko, dañ koy appliquer à la lettre. Tey décision juge yi jël ko, juge Sabassy, grand tribunal d'instance de Ziguinchor jël li nga xam mooy ab décision ne Ousmane Sonko nañ ko delloowaat ci liste électorale, waaye tamit na DGE jël ay fiche parrainage jox ko Ousmane Sonko. Tey Ayib Daffé def ñu ne ko duñ la ko jox. Kon cela veut dire que ne respecté wuñ la nga xam ne décision bi nga xam ne jógee na ci ab magistrat.
Exactement, comme ni nga ko waxee sur le cas président Macky Sall, que moo defoon discours à la nation, muy wax ni lépp loo xam ni décision la boo xam ni ci yoon la bàyyeekoo, tant que mi ngi ci bopp réew mi daan ko respecté. Je pense que vidéo bi bu fekkee disponible na ci régie bi, war nañ ko mën a may comme ça nu gën a yeewaat xel yi, ndax fàtte xaju fi. Diggante boobu ak léegi lan ban changement moo fi am ba nu jël décision boo xam ni xëy na ñoom arrangé wu leen, nu ni duñ ko appliquer, ndax lan? Xëy na seen propre bëgg-bëgg la. Te moom en tant que président moom moo tax woon mu ni tant que mi ngi ci réew mi. Mais jusqu'à présent mi ngi ci réew mi, élection amagu fi.
Non.
Alors donc pourquoi DGE def li nga xam ni ki nga xam ne moom mooy juge Sabassy Faye def li nga xam ni loolu la article yi wax? Maanaam tey jii moom article L29 bu code électoral dafa ni tant que ki nga xam ne moom moo di candidat bi mi ngi nekk contumace, kooku duñ ko inscrire ci li nga xam ne nag moo di fichier électoral bi. Mais est-ce que Ousmane Sonko actuellement contumace la? Loolu moo tax ma ni tey jii man bu ma gisee ki nga xam ni moo di Ayib Daffé dem di jël ji fichier am, nu bañ ko ko jox à motif que du ñu recevoir. Mais Ayib Daffé ñëwul pour nu recevoir ko, ñëwul pour toog ak ki nga xam ne moom moo di directeur bi.
Pour waxtaan.
Ñëwul pour waxtaan, dafa ñëw pour jël fiche yi dem yoonam. Léegi nag ci communiqué bi nga xam ni pôle avocat Ousmane Sonko ñoom ñoo ko génnee, dafa am ñaari paragraphe yoo xam ne man moo ma ci gën a intéressé, moo tax dama ko jël pour indi si li nga xam ne nag moom moo di ay leeral. Si sa biir wax, wax nga ko, mooy li nga xam ne moo di article L47 foofu, alinéa 4 dafa ni, code électoral bi dafa ni: les décisions de justice rendues et transmises à l'autorité compétente ou au service de gestion du fichier électoral seront immédiatement prises en compte et traitées dans le sens prescrit, nonobstant la clôture de la période de révision et du traitement des mouvements.
Ok, moo tax ñu souligner ko sax.
Exactement. Je pense bien que loolu, même ku déggul tubaab sax, boo ko waxalee, bu toogee am xel mu sell, dina comprendre lu mu bëgg a foofu. Maanaam bépp décision de justice boo xam ni bàyyeeku na, nu ki nga xam ne mooy juge bi jël décision wu notifié ko ci ku mu ko war a notifié, dana war exécuter bu baax a baax li nu mel. Ba nu defee li nga xam ni moom moo di appel fële ca Ziguinchor, juge bi dafa génn ni Ousmane Sonko dañ ko delloowaat ci fichier électoral bi. Benn mi ngi noonu, maanaam loolu mooy décision justice bi. Mu ñëw ci fi nga xam ni moom mooy transmis à l'autorité compétente. Ba mu paree dafa jël li nga xam ni moo décision bi, notifié ko fi nga xam ne moom mooy préfecture bu nekk Ziguinchor. Alors donc léegi lan mooy problème bi ba nu ni carrément Ousmane Sonko waroon na ko jox li nga xam ne nag moo di fichier?
Moo jaaxal ñëpp.
Xam nga Au début, maanaam affaire Adji Sarr bu mu éclaté, Ousmane Sonko dafa am benn kàddu gu mu musoon a wax: Du ma wuyu ji.
Mooy.
Ñëpp ni Ousmane Sonko respecté wul yoon.
Ah ouais.
Mais bu mu nee du ma wuyu ji, dafa am lu mu si tegtal. Xam nga la si teg?
Lu mu ci
Tant que maa ngi yor li nga xam ni moo di sama immunité parlementaire.
Ouais, effectivement.
Député la. Bu mu demee fi nga xam nag moo di assemblée ba nu simee malaanu kiiraay, mais dafa dem wuyu ji.
Dëgg la.
Dossier Mame Mbaye Niang, diffamation, Ousmane Sonko dafa ni du ma dem. Sénégal yépp ni respecté wul li nga xam ne nag moom moo di yoon bi.
Respecté wul yoon. Ba ci ñoom ñi nga xam ne APR lañ nekk ñu ngi doon wax loolu.
Exactement. Ñoom bu nu commencé di wax di wax di wax, mais diffamation bu ko neexee mën a toog këram, ay avocat am dem, yoon may naka loolu.
Effectivement, ouais.
Alors donc tey jii Ousmane Sonko, man je depuis boobu ba léegi gisuma fenn foo xam ni respecté wul li nga xam ni moom moo di décision juge bi. Mais tey jii juge génnee li nga xam ni moom moo di décision, notifié ko ki mu ko war a notifié ni carrément lii du dëgg du yoon, delloo leen ko si li nga xam ne nag moo di fichier. Déjà rek loolu doyoon na li nga xam ni moom moo di àtte.
Dëgg la.
Ñoom ñun dañ def appel, toog bu mu neex leen ni defatuñu appel, ñu génn ci li nga xam ne nag moom moo di mbir mi. Mais lan moo changé entre temps ba ki nga xam ne moom moo taxoon mun fii ak mi ngi ci bopp réew mi dañuy respecté li nga xam ne nag moo di décision justice?
Waaw. Voilà, moo jaaxal ñu bari teg ci loolu.
Xam nga décision justice bi fan la bàyyee ko? Ziguinchor.
Ziguinchor.
Léegi damay laaj, Ziguinchor daa bokkul Sénégal wala ba décision bi nga xam ni fa la jógee mu respecté wuñ ko?
Mais n'oublie pas aussi ci biir audience bi ñu ngi doon indi wàllu compétence, parce que ñu ngi doon wax que ni tribunal hors classe de Dakar moo gën a compétent que tribunal d'instance de Ziguinchor. Loolu n'oublie pas aussi que ne ci wàllu compétence ñu ngi ko fa doon souligner. Est-ce que du loolu moo tax décision bi nanguñu ko appliquer wala c'est pas?
Non Ndaya, bu nu wax.
Parce que ndax li ma jaaxal mooy décision bu ñu jël fii ci Dakar dañ koy appliquer. Bien vrai que ne Ousmane Sonko amagu fi décision boo xam ne dafay favorable ci moom, mais décision bu ñu fi jël dafay dañ koy appliquer. Wala décision bi li mu favorable ci Ousmane Sonko moo waral appliquer wuñ ko ou pas? Parce que président Macky Sall moom defuloon distinction ci wàllu décision magistrat.
Exactement.
Voilà.
Xam nga mbirum résidence boobu, man je pense bien que bu fekkoon dafa nekk objectif du débat, kon tey ji décision de justice du wàcc ban koy notifier fi nga xam ne nag moo di préfecture. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Maanaam tey jii bu fekkoon Ousmane Sonko, pôle avocat wu état bi xam na ni carrément que li nga xam ne moo di tribunal bu grande instance capable juger li nga xam ni moom mooy fichier électoral si nu génnee Ousmane Sonko. Mais nga yaakaar affaire bi dina àgg fii nii ba nu génnee li nga xam nag moo di décision? Déedéet. Donc ñaari thèse yooyu la agent judiciaire état développé, mu indi li nga xam nag moo di coow, mooy compétence bi ak li nga xam ne moom mooy affaire frère am bi bokk si li nga xam ne nag moo di adjoint maire bi. Mais bu ñu demee ba ci biir xam ne carrément que ni juge bi dafa tranché ci li nga xam ne nag moom mooy dëgg ak yelleef si ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko, respecte aussi li nga xam ne nag moom moo di code bi.
Ousmane Sonko.
Mais alors donc ana problème bi ba ki nga xam ne nag moo di waa DGE bañ jox fiche ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko? À la suite du mérito niroowul ak li nga xam ne nag moom moo di wàllub yoon, mais dafa am leneen lu nga xam ne nag mu ngi koy nirool.
Voilà, parce que mi ngi koy wax fii lépp rek ci wàllum politique moo ko waral, rawatina ci wàllum électoral yi.
Mais amatul leneen luñ siy waxaat, parce que yow tey jii dañu bokkoo ci li nga xam ne nag moo di fichier électoral yi, nu génnee ko ci. Nu dem def li nga xam nag moo di appel, yoon jox leen dëgg, maanaam justice lan la ñuy wax, nul n'est au-dessus de la loi.
Ça c'est vrai.
Mais tey jii bu ñu toogee indi li nga xam ne nag moo débat bi, est-ce que duñu wax état du Sénégal dafa nekk au-dessus ci li nga xam ne nag moo di loi bi?
Non, parce que moo tax ñu ne ko nul n'est au-dessus de la loi, même l'État aussi.
Mais état, mais exactement, mais bu ñu wax li nga xam ne nag moo di état bi, mais tey jii ñoom ñooy garanti li nga xam ne nag moo di institution yi, ñoom ñoo war a promouvoir ba képp kuy sénégalais, moo xam moo képp kuy ku nekk ci àdduna bi sax laay wax, nga mën a respecter bépp décision boo xam ne dafa rot feneen génn ci justice bi, ci justice bi.
Voilà. Ça c'est vrai. Dëgg la.
Mais léegi tey jii bu ñu génnee li nga xam ne nag mooy décision, nu ni carrément lii moo war a am, automatiquement lu ñu waroon def mooy dugalaat ko ci li nga xam ne nag moo di fiche électorale bi, mu Ayib Daffé dem nu jox ko li nga xam ne nag moo di fiche parrainage am.
Waaw. Effectivement. Jàmm ne ñooy.
Jàmmani ñooy, parce que démb maa ngi koy seetaan ci benn plateau, lan la wax? Ñoom dañoo bëgg fii ak weekend bi nu amal li nga xam ne nag moo di seen parrainage. Parce que tey jii xoolal sénégalais yi, ñëpp ñi ngi wër ci li nga xam ne nag moo di ci mbedd di def li nga xam ne nag moo di seen parrainage.
Effectivement.
Mais est-ce que ñoom dañoo gën a yelloo Ousmane Sonko li nga xam ne nag moo di parrainage? Déedéet, candidat la comme ñoom. Donc yaakaar naa bu nu mënee jël fiche di ko jox ki nga xam ne nag moo di waa Grand Parti, di ko jox waa Benno Bokk Yaakaar, di ko jox waa PRP, di ko jox ñeneen ak ñeneen, war nañ ko mën jox ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Parce que jusqu'à présent, là où je parle, Amul benn décision bu war a mën a téye tànk si ki nga xam nag mooy Ousmane Sonko mu bokk ci li nga xam nag moo di élection présidentielle, rawatina jël li nga xam ne nag moo di fiche am fee gën ca DGE. Encore une fois, leen rek na ni mën a wax que ni lii nekkatul mbirum yoon, mais dafa mel ni mbirum yow tànk maa ngi fi doo bokk ci li nga xam ne nag moo di ci élection yi. Te loolu na ñuy sentir, loolu na ñuy commencé gis, rawatina li nga xam ne nag moo di journée tey fu nu demee ba DGE di tànn ki war a mën a bokk ci élection yi. Wax dëgg Yàlla, war nañu mën a xoolaat bu baax a baax suñu bopp, rawatina ci li nga xam ne nag moo di décision yi bàyyi ko ci justice.
Effectivement, parce que ab administration la, amaana moom DGE ñoom waruñu woon a tànn wala waruñu woon a sax nekk naan kii mooy bokk, kii du bokk. Bu dee parce que on dirait que ni je peux dire que ne politicien déguisé, parce que suñu demee ba ñuy dugg ci langue politique bi, alors que ñoom neutre lañu war a doon, parce que bu ñu ne direction générale des élections, kooku soo teelee jël parti, kooku élection yi kon nan la war a demee? C'est là.
Xam nga
parce que teel a jël parti bi weesuwul nit candidat bi ñëw nga ne ko duma la jox tey, mu ñëw nga ne ko du ma recevoir tey. Mais jeudi, jour ouvrable, bu doon samedi au moins on peut comprendre, dimanche n'en parlons pas, mais su ñëwee ba tey jeudi ñu ne duñu liggéey. Mais léegi suba par exemple ay dafe, parce que mi ngi koy wax, nee na moom day dem bu maanaam chaque jour que jëfee dina dem. Léegi bu demee tey, tey dem na, ñu ne ko duñ liggéey tey, man duñ mën recevoir tey. Suba bu demee ñu waxal ko la même chose nag, laa nag mooy confirmation que ne ñi kat bëgguñu Ousmane Sonko bokk ba ci DGE mi nga xam ne voilà élection yi.
Amul compétence yi.
Non mais
Amul compétence wax kuy bokk ak ku dul bokk, mais bu fekkee ñoom dañoo am compétence wax kuy bokk ak ku dul bokk. Conseil constitutionnel lan mooy njëriñam si biir réew mi? Lan mooy njëriñam si li nga xam ne moo di organisation élection? Sànq da nga wax bu am solo, maanaam jël part. Xam nga jël part bi nii bu fekkee dem na ba Sénégal yëpp gis ko, à quoi sert ñu organiser li nga xam ne nag moo di ay élection ba di si dépasser li nga xam ne nag moo di suñuy milliards? Parce que tey ji imagine toi parti bu nekk boo organiser li nga xam ne moo di élection, xam nga bu baax a baax organiser élection métti na, sa fit du dal, insécurité bi lu nekk di nga ko xalaat. Mais tey jii bu nu bëgg dem si li nga xam ne moo di élection, kenn ku ci nekk lan ngay wax? Bu nu moytuwul xam nañu fu raw gàddu gi di faytee. Mais à quoi sert ñuy def li nga xam ne moom moo di élection? Je pense bien que li nga xam ne moom moo di DGE, depuis bu mu commencé parrainage ba léegi, signal bu muy wane ni nekkul benn signal boo xam ne signal bu dal xel la. Beneen bi des mooy dañuy interpeller directement ki nga xam ne moo di ministre de l'intérieur. Ki fi nekkoon jóge na fi.
Sidiki Kaba.
Merci beaucoup. Xam nga Antoine moo fi nekkoon ba ni bañ jox parrainage bu njëkk. Bon defee remaniement wala réaménage sax laay mën a wax. Si nañu indi ki nga xam ne moo di maître Sidiki Kaba. Si eeram tey jii, premier acte bu nu njëkk a def si wàllum justice mooy ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dem na jëli ji li nga xam ne moo di fiche am nu bañ. Mais moom tey jii moo dirigé li nga xam ne moo di DGE. DGE dafa relié wu ci ki nga xam ne nag moo di ministre de l'intérieur. Mais ñoom tey jii lan mooy seen réaction si li nga xam ne mooy li ñu mel? Qui dit rien consent. Ça veut dire que ñoom d'accord noonu si décision bi nga xam ni moom la DGE war def tey. Te bu ñu nekkoon ci état de droit comme ni ñu koy waxee, avant tout d'abord, voilà, avant tout d'abord daanu génnee benn communiqué ni carrément lii du dëgg du yoon, delloo DGE fi nga xam ne moo di place am.
Non, amaana Voilà, amaana sax DGE bu joxe woon motif, comme ni mu ko defee woon la dernière fois.
mu xam compétence am.
Parce que motif mooy lan? Tu n'es pas électeur. Wala Ousmane Sonko n'est pas électeur. Léegi au moins loolu motif la, mais tey ban motif la joxe? Du ma recevoir tey ci jour ouvrable. Amaana bu joxoon motif sax, sénégalais dinañ xam que ne motif, parce que motif bu valable sax moo fi amul. Ndax koo xam ne bu décision juge xasee ba taxaw, loo def lu dul appliquer, doo def lu dul nangu li nga xam ne mooy dogal bi nga xam ne juge bi jël na ko, nga jox ko ay fiche am. Léegi nag conseil constitutionnel moom mooy xool ba xam dina valider la candidature de Ousmane Sonko ou pas. Su ko valider, voilà, su ko validé wul, ñu xool ba xam yan voie la ñuy def. Bu dee voie recours am nag li ni mel, mais l'essentiel mooy que compétence su DGE nekkul di naan du ma recevoir tey ak dinaa recevoir suba, mais loo xam ne fonction publique la. Ku nekk am nga droit dem fa. Yow si la boo yoroo sa carte d'identité, boo demee présenté ko, mën nga dugg, après nga xool lan nga fay def ci biir. Mais sénégalais ñëw nga ne ko doo dugg ndax lan? Ndax du ma recevoir tey, mais suba espérons bien que ne dina recevoir quand même.
Gis nga, même bu recevoirul, maanaam moom ki directeur DGE, même bu recevoirul, ana ay secrétaire am? Ana ñiy liggéey si fi nga xam ne moo di biir administration bi? Bu fekkee dafa am empêchement, mais administration amul empêchement. Wala ñoom dañoo parewul pour recevoir Ousmane Sonko fii ak le 26. Parce que le 26 am na lu war a am.
Ñoo ngi tudd naan xëy na daanu yëngal fichier li nga xam ne mooy dossier moom ak ki nga xam ne nag moo di Mame Mbaye Niang. Est-ce que du loolu la ñuy xaar? Nañu wax sénégalais yi ñu xam. Maanaam silence bu nu bëgg a buux sénégalais ak li nga xam ne moo di incompréhension bi, loolu la sénégalais yi mënul nangu. Dana toll ci moment boo xam ne information dafay circuler H24, fu waaye toll dafa war a mën a am information. Mais tey jii xoolal ci wàllum organisation élection, à chaque fois di nga dégg loo xam ne yow doo comprendre à la suite nu muy demee, parce que koo xam ne tey jii dafa dem ci yoon, yoon ni ko carrément yaa am dëgg, mu dem di jëli fichier am, nu ñu ko déedéet. Defu na ko Sénégal, defu na ko Ousmane Sonko de, Sénégal yi dañ ko def, rawatina li nga xam ne moo di justice bi. Parce que tey jii bu nu joxul li nga xam ne nag moo di fiche yi, cela veut dire que ñoom tey jii pare wuñu pour ànd ci décision boo xam ni moom la justice jël teg ko ci li nga xam ne moo di table bi. En tout cas, comme Ayib Daffé dama ko waxee, tey joxuñu ko, recevoirul, nan xool suba dina recevoir wala du recevoir. Bu ma jógee foofu, ndeyaa damay dellusiwaat tuuti ci communiqué bi, ndax ne woon naa dafa am ñaari phrase yoo xam ne man daf ma si téye. Première bi énuméré naa ko léegi. Deuxième bi, xam nga mooy lan? Mooy ba décision rotee fële ca Ziguinchor, ba nu xëyee suba, agence judiciaire de l'État dañoo génnee communiqué. Ñoom aussi mentionné waat nañ ko foofu ci biir. Ci communiqué bi, si jeexantal, dañu ni: après la décision rendue le 12 octobre 2023, l'agent judiciaire avait indiqué dans un communiqué rendu public qu'en dépit de cette décision, Ousmane Sonko ne peut être réintégré dans les listes électorales. Maanaam ba Sabassy Faye waxee ni Ousmane Sonko mën nañ ko dugalaat ci fiche électorale bi, ñoom dañoo génnee communiqué ni carrément ak lépp nu mënti demee, Ousmane Sonko du duggaat ci li nga xam ni moom moo di liste électorale yi. Loolu moo indi woon li nga xam ne moo di Union magistrat du Sénégal tontu li nga xam ni moom moo di agence judiciaire, di leen teg li nga xam ni moo di seen place. Mais imagine toi, décision dafa wàcc, appel day am, recours day am, pourvoi day am, xamaguñ ci dara. Ñoom ñu génnee communiqué confirmé ni ak nu mu mënti demee, Ousmane Sonko du bokk ci li nga xam ni moo di fichier électoral.
Moo tax ñoom ñu gis li xew tey, ñu méngale ko ak la nga xam ni l'agent judiciaire de l'État waxoon na ko.
Exactement, merci, mi ngi noonu. Donc ñoom bu ñu waxee loolu, nu ñëw tey nu bañ leen jox li nga xam ni moom moo di fiche yi. Donc ça veut dire que ni ñoom bu ñuy wax loolu, amoon na fu leer fu ñu ko tegoon. Cela veut dire que ni ñoom, même bu fekkee dafa am benn décision boo xam ni juge Sabassy Faye daf ko jox, ñoom duñu respecté li nga xam ni moom moo di décision bu te loolu gis nañ ko tey, confirmation mi ngi nii. Xam nga communiqué bu mu génnee, phrase bi ñun ñëpp lire nañ ko, mais bàyyiwuñ ci xel. Tey dañuy soog a delluwaat ci ginnaaw à travers li nga xam ne moo di communiqué bi, soog a comprendre mbir mi nu muy demee woon ci li nga xam ne moo di ca ndorteel ba. Et je pense bien que lii nekk luy honneur li nga xam ne moo di justice Sénégal. Tey ji à travers le monde ñëpp ñi ngi xippi seen bët di xool li nga xam ne moo di Sénégal. Ñenn ñi même bu nu nawoon ci wàllum démocratie, parce que Sénégal dafa mës nekk modèle ci wàllum démocratie, tey jii ñëpp ñi ngi xippi seen bët di ñu xool, rawatina ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo gënoon a ñàkk li nga xam ne moo di démocratie. Lam na ni wax Sénégal doontul dëkk bi nga xam ne moo di démocratie, te loolu yaakaar naa du jëmmal li nga xam ne moom moo di suñu diplomatie, loolu yaakaar naa du jëmmal li nga xam ne moo di suñu justice. Ndax lan? Ci li nga xam ne moo di benn décision bu ñu rendi, kenn ku ci nekk waroon ci mën a nangu. En tout cas xëy na suba incha Allah, bu fekkee Ayib Daffé demaat na, daan ko jox li nga xam ni moo di fiche am pour respecter décision bi nga xam ni Sabassy Faye moom daal di jël.
Non, li koy suba moom incha Allah su demaatee joxuñu ko, loolu on peut dire que ni seen mbébét wala seen bëgg-bëgg lenn kese la, mooy Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection yi nga xam moom lañu daal dëdmal en 2024. Mais aussi sànq dafa am kenn koo xam ni jaru may tudd turam, sànq rek dañu ko jëlee ab interview, mu daal di xamal que ni li nga xam ne xew na fii 2021, maanaam pas 2021 ba dën ba tey, Ousmane Sonko persécution yi nga xam ne koy dund et aussi recrutement yi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko ci mbirum policier yi, mbirum takk der yeeg chamboulement yi nga xam ne gis nañ ko fii, moom dafa jàppee ni ab investissement la boo xam ne def nañ ko ci loolu la, te tamit investissement yooyu noonu ñu def, moom mu jàpp.